Ñi ngi sàkku ñaar, ñi ngi sàkku ñaan ak taxawaay ci procès imam Ndaw. Imam Aliou Ndaw dafa bokk ci kenn ci borom xam-xam yi, nekk imam, nekk sëriñu daara, di borom xam-xam, di ab yeetekat, di ku baax nag, ku baax, ku sell, ku yiw, ku ñàkk caaxaan, ku kenn xamalul dara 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 lu ñaaw. Kenn mësu ko dégg ci lu ñaaw mbaa lu doye bi. Amul lenn lu ñuy tere ñu gis ko ci moom. Te mag la itam. Moom lañ fi tëjoon presque 3 at, 2 at ak weer yu baree bare, jiiñoon ko fi wàllu terrorisme. Ñu àtte ko ne gis nañu lañ ko doon jiiñ, ndekente dara amu ci. Ñu ne financement terrorisme ci ndoddam, ñu xoolaat ko ne ba tey yooyu dara amu ci, ñu bàyyi ko depuis 2018. Woowaat nañ ko lundi bii di ñëw, le 28, pour dekkalaat projet boobu. Nee nañ dañuy defaat appel parce que gis nañ ne àtte bi daal amuñ ci satisfaction, dañ ko war a xoolaat. Ci koo xam ne yaa ko àtte ba noppi ne lii ñu koy tuumaal gisoo ci dara, nga ba ko mu dem. Ginnaaw 3 at nga séen ko mu bokk ci combat wu ñiy xeex góor jigéen, nga woowaat ko. Loolu am na lu muy tegtale ci ñi am xel. Waaye loolu taxawaay biñ ciy sàkku mooy ba mu amoon bu ko raw lañ ci soxla. Ndax nit buy fowe da ngay ute ay poupée nga di ko fowe, mais doo fowe ay imam. Justice nag, li tax amatul benn gëdd ci réew mi mooy niñ koy fowee, mooy ku la neex rek téye, ku la neex bàyyi. Loolu ay caaxaan la, loolu du doxal am réew. Li ma ci xamaat tamit mooy xel mu dal nag lan ci am, parce que man li ma gëm mooy gis nga nit ku baax, boo koy fexeel la nga koy fexeel yàlla na baax. Wallahi alazim, nit ku baax boo koy fexeel, ñaanal Yàlla la nga koy fexeel yàlla na baax. Benn du ko dal te dina këppwaat sa kaw. Te insha Allahu taala ni ñu gëmee ne dara du ko ci fekk, ndax xam nañ ne taxul dara. Waaye nag loolu dafa jaadu jullit yépp xam ko, xam ni ñii ni ñuy fawee justice bi jaaduwul. En tout cas nit ku baax la, nit ku yiw la, jàngalekatu alquran la, yarkat la, kuy teeti nit ñi jëmaleen ci njub ak mbaax la. Bu ñu ko bëggee fowee nag, nañu essayé ñu xool. Li ma gëm mooy nit ku baax ku ko fowee da nga ko gis. Loolu laa gëm. Mooy sa àddina moom jàmm fa nga koy dalee ñàkk ba faw, te la la koy xañ Yàlla dong lay doon nag, ndax Yàlla moo buggul tooñ. Ittaqi daawatal mazlumi fa innaha laysa baynaha wa bayna Allahi hijabun. Yàlla nee na moytu leen ma ñaanu ku ñu tooñ. Nit bu ñu ko tooñee ba xolam yëg ko, lu mu ñaan Yàlla, Yàlla def ko. Te nag dañuy tooñ nag. Su ko defee ñi ngi ñaan ñëpp ñu ku ci mën a taxaw nga taxaw ci loo mën, ñu gunge ko. Ku ci am ñaan goo xam ñaan gu baax nga ñaanal ko Yàlla mu muccal ko ci pexe noon yi ak pexe saay saay yi, ba nga xam ne duñ am.